Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp ci Tektal TV, ñu ñëw leen indi leen lu am solo. Kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, kii di sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ñoom ñaar ñu doon benn donc yoo xam ne ko bokk lépp ci diggante sëñ Bara ak sëñ Modou Moustapha ak Njare yëpp doon benn, ñu doon ñoo xam ne que ku am Pastef lan ci liggéey bi, ku am Pastef lan ci taalibe bi. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nag dafa lëlu woon lu yàgg, fas yéene na génnaat nag. Cheikh Bara Ndiaye génnaat boobu loo ci wax?
Waaw, ah sëñ bi de moom borom xam-xam la, te borom xam-xam daa war di wax.
Dafa war di wax.
Waaw.
Waaw, tekkaaral bi daal kon gis nga ne baaxul.
Ah non, pas de xëy na tekk bi dara, waaye borom xam-xam daa war di wax rek.
Dafa war di wax.
Waaw.
Ah, man de li taxoon mu ne ma tekk bi ne dafa am ñu duggoon ci seen biir liggéey bi te bokkuñu ci, di wut bës, di wax ay toj-toj, mu taxoon mu retiré wu toog. Ma ne ko nag ñooñu boo leen bàyyee terrain bi li ñu yàq dañ lay fekk ba fi nga nekk nga jub te duñ la wóolu. Kon feeñ ànd ak ñoom, bu ñu yàqee benn nga defar fukk, bu yàggee léegi dëgg féete kaw la wala.
Waaw. Moom.
Alkarim daal kon gërëm nga ko, sa xarit la, sa rakk la,
Waaw, bu baax, bu baax a baax. Waaw, sama rakk la.
benn ngeen.
Sama rakk la.
Day jekk nag moom.
Léegi mu weddi ko nag, waaye sama rakk la.
Sëñ Moussa Ndiaye Alkarim ay weer rek la.
Ay weer rek la ma may.
Te maa ko mag.
Yaa nga mag.
Waaw.
Sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim léegi yaa ngi ci Tektal TV kon ñu xaar la.
Waaw, bilaay bilaay, waaw. Waaw, ñu xaar ma incha allah rabbi. Ñu fas yéene ñëwaat nag ci niñ ko baaxee woon rek. Ci émission yu tàng jër te metti, waaye lépp rek ñu ànd ak xam-xam.
Te metti.
Ñu fas yéene ko teg ci xam-xam buy jëriñ nit ñi te bañ leen a lor.
Incha allah.
Loolu mooy suñu yéene démb, mooy suñu yéene tey. Te ba suñu jotaay bu njëkk a def maa yow 2017, mois de août la woon 2017.
Incha allah. Ndeysaan. 2018.
Sori wut waxtu wi ñu toogaat tey. Te août lañ toogaat nii tey.
Ut lan toogaat.
Ma toog lu jege 4 at wala lu mat sax, kenn gisuma ci image yi. Ma fas yéene dellusiwaat nag ci xam-xam noonu nga ko waxee rek. Ñu nekkoon ci yëf yi gis ci lu ci bokkul ba taxoon ñu noppi. Waaye sunu mbokk mu baax mii di lépp ci nun, ñuy lépp ci moom.
Macha Allah.
Ñu bokk baay, bokk ndey, bokk lépp, muy Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye.
Di borom xam-xam, di nit koo xamante exemplaire la, tiitar la ci ñun ñu bokk ak moom, ñu di ko tiitaroo.
Macha Allah.
Képp kuñ ne Cheikh Bara Ndiaye sa mbokk la rek, yaa ngi koy tiitaroo, nga wax ko ak nga ñàkk koo wax.
Macha Allah.
Man na damaa bokk ci nit ñi nga xamante ne nii dama koy wax ndax sama tiitar la.
Ndeysaan.
Lépp lu ma xewle wala lu ma am lu mën a doon, boo ñëwee danga fekk Cheikh Bara.
Billahi.
Loolu nag ndomb ak tànk boole wuñu, deret moo ñu boole ma ak moom.
Man de moo tax ma xam la billahi te rëccu.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom taxawu ko, li mu bëgg ci réew mi, bëgg ko ci jàppale njiitu réew mi di président Diomaye, bëgg ko jàppale premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Amiin. Amiin amiin.
Waaye fee mu nekk di assemblée nationale di fa liggéeyal liggéey bu rëy waa Touba.
Amiin. Amiin, amiin.
Ak El Hadj Malick
Barke Borom
Gis nañ bu
Ndiaye.
Tuubaa.
baax a baax a baax a baax taxaw yi muy taxaw suñu dëkk biir Touba, di ko jaar ci Touba ci kanam.
Macha Allah.
Li ma am ci assemblée muy ab salaire am boo xam réew mi ko jox, da caa jël lu am solo yóbbal ko waa Touba, di ko jox daayira Touba ci kanam. Gis nañ ndox mu metti mi am Touba fan yi, mu déplacé wu dem seeti leen, yëkkati alalam joxewaat ca lu bokkul ak li muy joxe par weer.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon loolu nag ñun taalibe Sëñ Touba yëpp la ko defal. Kon nag ñun ñëpp ñi nga xamante ñoo bokk ak moom, ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko, jàppale ko. Soññiwaat nañu nag ci biir Tektal ngir ñu fas yéene ñëwaat ak nit ñi te bañ a noppi incha allahu rabbi.
Te bañ a
Kon nag nañ xam ne Tektal li fi daan am diggante 2017, 2018, 2019 ba 2020, yooyu lañ fa fas yéene tollantiwaat nag. Gars yi ku ci nekkutoon ci yoon na wàcc te xam ne Alkarim ngi ñëw incha allahu rabbi.
na wàcc. Alkarim ba ngi ñëw. Te di la fàttali même ba di def émission Allemagne ut la woon teg ci.
Mois de août la woon, est-ce que mi ngi noonu?
Mi ngi noonu, ut la woon teg ci mi ngi noonu.
Août la woon, août la woon, le 2 août la woon, le 2 août lañ defoon suñu première émission bi njëkk am ci Sénégal, ab sëriñ déplacé fii télévision dem Allemagne. Loolu gars yi yëpp mën lañ ci roy.
Macha Allah.
Maa ko créé loolu.
Yow moom dana dëppoo mbir yu bari, Yàlla na Yàlla.
Waaw, kon macha allah, maa ubbi Tektal, maa tëj LCS, tëjji Tektal.
Tëj LCS waaw.
Ba tey jii ñu fas yéenee àndaat defaat yeneen jataay, def émission bitim réew, fas yéene nag delluwaat bitim réew ci boo xam caravane laa koy def, caravane Alkarim boo xamante bi ne danaa dem Allemagne, danaa dem France, danaa dem Italie, danaa dem Espagne.
Moom mooy sëriñ bi njëkk a def émission. Waaw. Caravane lañ koy def. Al Karim Allemagne.
Te loolu incha allahu rabbi à bientôt dinañ ko def fii ak ay weer yu néew incha allahu rabbi ci Tektal TV.
Ak weer yu néew ci Tektal TV. Kon Yàlla na Yàlla mottali bu baax a baax, yokk ndam yi.
Waaw, amin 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 amin
Sëriñ bu bëgg a def lu baax, Yàlla na ko Yàlla yombal. Ku bëgg a def loo xam ne que gënul ci askan wi, Yàlla na la Yàlla gàntal te jëm loolu faneen fu bokkut ak fooy lore askan wi.
amin amin.
Xewal dikk loraa ngi dakk. Cheikh Bara Ndiaye defal na.
Waaw, ñaanal la, ñaanal ñaanal, yaay gan gi moo tax yaay ñaan tey.
Merci. Ñaanal rek.
Ngeen abonné Tektal TV ci YouTube bi.